ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا.
Waaye noonu tamit la corona bi tëjee la ñu gën a métti suñu jumaa yi, suñu jàkka yi. Suñu demoon tey ba suñu réew mi dem lu mat juróomi àjjuma ñu ne julli wuñu jumaa, loola métti na ci xolu jullit ñi. Te jumaa, jullit amut lu gën a rëy luy dundal xolam, maanaam jumaa wala jàkka ci moom. Ndax Yàlla kat li fi nekk yépp ci àdduna bi ay bagaasam lañ, waaye ñàkk koo defoo moo tax mu ne man bagaasoo leen ko, man soxlawuma ko. Àdduna bi daal li fi ne yëpp maa ko moom, waaye moomoohuma ko, ndax dafa maa ñoru. Lépp dafa mel ni médd. Ñaar rekk laa fi bagaasoo muy samay bagaas, ma moom ko te moomoo ko, mooy sama téere bi ak sama néeg yi muy jàkka yi. Moo tax foo jàng mu ne la kitaaballah, waaye foo jàng tamit mu ne la wa anal masajida lillah. Ñaar yi rek la Yàlla askane boppam. Ya ca des yëpp nag mu ne maa ko moom waaye moomoohuma ko. Moo tax foo dem tey ci àll bi séddoo nañ suuf ya, kii ne fii la sama papa yem, lii mooy borne bi ñu séparé. Ñu jël kër yi tamit borne ko, kenn ku nekk ne fii nga yem, fii laa yem, kenn amul droit jéggi borne bi nga xam ne moom la moom. Nga dem ci cantine yi, dem ci magasin yi, foo ca dem rek tabax boo joxoñ ak nu mel rek dañ ne la bàyyi diwa ko moom, wala nijaay diw, wala soxna nàngam, waaye duñ wax Yàlla. Ñaar rek nga fi mën a joxoñ ci kaw suuf ñi moomale ko Yàlla. Kenn du ko moomale sa baay, doo ko moomale sa sëriñ, doo ko moomale kenn lu dul muy jàkka yi ak téereeb Yàlla bi. Kon ñaar yi bu jafe-jafe gi amee, jàpp naa ne dara dara luñ ci mën a génnee amut lu dul ñu delluwaat ci téereeb Yàlla bi, di jàng alquran ak matukaay bu mën a doon. Waaye tamit dara mënuñu cee génnee lu dul ñu delluwaat ci néegab Yàlla ya, di fa toroxlul Yàlla, di julli, di ñaan, di ñaan Yàlla. Ndax kat maanaam jàngoro ju mën a nekk ci nit rek, ñaari médecin ñoo fi ne. Dafa am médecin boo xam ne jàngoroy saahir dong la mën a faj, am médecin boo xam ne jàngoroy baatin rek la mën a faj. Ñaari hôpital tamit moo fi ne. Hôpital bi ci la ñuy yóbbu médecin yi nga xam ne jàngoroy saahir moo leen dal. Mooy demee ni hôpital yi fi nekk rek, bëgguma tudd benn, waaye tudd naa yépp. Waaye tamit jàngoroy baatin yi tamit dafa am ci hôpital bu ñu koy mën a faju jee, te mooy ca néegu Yàlla ya. Nga xam ne ku fa dem, Yàlla nee na man nga siyaara si te àq la ci. Koo siyaara ji mu teral la, man tamit ku ma siyaara ci samay néeg ma teral la. Bëgg boo demee bu fa wax waxi mbóosóor, bul fa nekk di nelaw, bul fa nekk téléphone, bul fa nekk di wax waxu àdduna. Jëlal sa bopp nga delloo ko sa borom ci néegab sa borom bi le. Te tamit maanaam néegu Yàlla yi dafa am leer. Dugg fa sax même boo defutoon dara sax, loolu mën na laa sowe ci lu bëree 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 bëri. Ndax kat mbooleem jàkka yeeg jumaa yi, Kaabatal musarrafa moo leen jox kot. Bi yonentu Yàlla Ibrahima tabaxee Kaaba gi, mooy néeg bi njëkk a nekk ci kaw suuf. Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ñenn ñi ci téere yi jëlaal dañ ne 11 yoon lañ ko tabax, mais li gën a wér 11 yoon lañ tabax Kaaba gi. Waaye gis nga Kaabatal musarrafa googu bi ko Ibrahima tabaxee ba mel na mu war a mel, ba mu pare, mu des nag garaawaay ba mu jóor ko ne wax leen lu ne fa mu war a dem. Ba mu jotee rek guddi jot rek, Yàlla ebal ngelaw, ngelaw yëkkati ko, tasaare ko ci àdduna bi. Fépp fu doj wu mag daloon balaa àdduna bee tukki, dañ fa tabaxal Yàlla néeg muy jumaa. Waaye fépp fu doj wu ndaw daloon balaa àdduna bee tukki, dañ fa tabaxal Yàlla muy jàkka. Moo tax jàkka yi ak jumaa yi, Kaaba gi moo leen jox kot. Kaaba gi la ñuy dàkk. Kaaba gi mooy seen première matière, ñoom ñu nekk deuxième matière wu Kaaba gi. Kon nag foofa boo fa nekkee rek defoo dara sax, yaa ngi ci sécurité, yaa ngi ci leer gu mag a mag a mag. Kon docteur yi jàmbaar lañ, waaye seen jàmbaar paasewut faj, waaye mënuñoo wéral. Ki mën a wéral kenn dong la, mooy Yàlla. Te gis nañ ne mbooleem fu jàngoro ji am, matukaay bu ñu waxoon yëpp, docteur yi wax ko, état yi jël ko, maanaam imposé, maanaam bañ ko jëlee ñu imposé ko population bi, jël nañ ko, waaye terewut ñu ngi gis ne daal jàngoro ji mi ngi avancé rek. Wax nañu set, wax dëgg Yàlla, xam ne fi ñoo xam ne Jàngoro ji rey na leen. Ku leen gën a set amul ci kaw suuf. Am na fi ñum dal, ñi nekk ay ministre, ñi nekk ay président, ñi nekk ay député, ñi nekk ay milliardaire, ku leen gën a set amul. Su fekkoon ne set rek kay tax nit mucc, li ko noon ñooñu danañ mucc. Waaye ñu ne tamit bàyyi leen xel di raxasoo saabu, ñoom ci saabu yi lañ dëkkoon. Dee leen fexe tabaarakallaahu fu ngeen toll dee leen diw seen loxo ci maanaam sel bi. Loola tamit ñoom dañoo jënd ay sel, diw nañoo diw bay mbay sax ñuy diw, waaye terewul jàngoro ji ba mu ñëwee bàyyiwut leen fi. Ñu ne jël leen seeni matukaay. Ñooñu sax bi corona bi amutoon mënoo dugg seen kër te amuloo audience, mënoo faa dugg mukk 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 te amuloo audience. Waaw waaw, bokkut ak kër yi nga xam ne heure bu la neex dugg. Rawatina nag jàngoro ji ñëw, ñoom seen kër ya xel xalaatu dugg fa, waaye terewul Yàlla may xenu yore jàngoro ji, xenu na ko ba kole leen ko. Fekkoon ne wéetaay ak tëju mooy tax a mucc, ñi mucc. Su fekkoon ne setay tax a mucc, ñi mucc. Su fekkoon ne jël sa matukaay mooy tax a mucc, ñi mucc. Kon dëgg-dëgg def nañ lu ne, terewut heure bu ne mi ngi dolleeku. Man daal gisuma benn solution bu gën a gaaw ñépp ñi delluwaat ci Yàlla, di julli, di jàng Alxuraan, di ñaan. Suñ ko defee rek Yàlla ci mbaaxam maanaam mën nañoo xettali, ndax amul ñu mos a teg nattu lu dul ba la leen tax a génnee ca nattu ba mooy delluwaat ci Yàlla, tuub, jéggalu ko, di ko jullil, di ko toroxlul. Buñ ko defee rek Yàlla xoolaat ñu bëtëb yërmande. Buñ demee bañ nañ tëj daara yi, te yonent bi nee na léeg-léeg ay jaami Yàlla mooy Yàlla ba Yàlla jéppi leen, bëgg a jël yaram dóor leen ko, dégg ay xaleel yuy jàng turam wi ci kaw suuf rek mu ajaat mbugal ma. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon tëj daara yi ak jumaa yi ak jàkka yi carrément, dëgg-dëgg gis naa ne daal tijji woon ko te ñuy jullee ka ñaan mooy solution bi, ndax matukaay bu ne def nañ ko waaye taxut maanaam ñi mën cee génn. Kon nañ delluwaat ci Yàlla, delluwaat ci jàkka yi. Kon nag buñ demee tey ba mbooleem dajee gi la ñuy doon bañ, te dajee gi tamit kenn ku ci nekk am na luñ la may. Wax nañ ne na jakarta yi wàññi ñaari nit, waaye ñu ne kenn nit, d'accord. Waaye ñu ne tamit mbooleem oto yi nañ wàññi. Su fekkee yow particulier nga yor, sa oto bi cinq places la kon bu mu paasee ñetti nit, patron bi, chauffeur bi, kenn ku nekk ca gannaaw. Léegi nag wàññi nañ la ñaari place. Bu fekkee ne oto 30 places la kon ñu ne wàññi leen 15, nga jël 15 bàyyi fa yeneen 15 yi. Waaye ñun ñu Yàlla nattu jox ñu jumaa yi, jox ñu jàkka yi, laajuñ sax maanaam laajuñu 10, maanaam 20, maanaam 10 pour 20 sax laajuñu ko. Waaye ñun xam nga li ñuy laajam maanaam 1000 yu ne 1000, fu 1000 waroon a ne jox leen ñu fa 12 rek. 12 pour 1000 bu ñu ko amee sax baax na, ndax am na ci jàkka yoo xam ne lu mu néew néew 1000 nit daan nañ fa jullee, ñii 500 personnes, ñii 400 personnes. Ñooñu ñëpp nangu nañoo wàññi ne may leen ñu 12 personnes rek. 12 personnes nag ak ilimaan ji fu ñu mën a taxawee julli jumaa, mazhabu Malik nee na jumaa jooja wér na. Kon loolu rek doyoon na. 52 nit nag neex naa jël matukaay. Ilimaan ju ne ñi woo leen ne la yaay responsabilité bi, yaag chef de quartier bi, wala yow borom dëkk bi, bu leen passé 12 personnes. Bu ngeen ko deful yoon dal ci seen kaw, ñoom ñëpp danañ jël matukaay, bàyyi xel loola. Su boobaa tamit ñi jël sel bi bala ngaa dugg nga raxasu ba set, buñ paree nga jël sel bi nga def ko. Waaye tamit yi ngi xoolee machine yooyu di xool sa température nu mu mel ci tàngoor bi, 12 nit neex nañoo gis. Loolu sax gars yi ñi mën nañ ko jël, ndax tey entreprise boo dem seeni borom ut nañ ko, booy dugg rek ñi ne la tappi te ñi teg ko ci sa jëbi, te ñooñu ña fay dugg di fa liggéeyee ëpp nañ 12 personnes. Su boobaa kon nag jàkka ju ne kees gam am wala état man ko cee dimbale wala borom alal ji dëkkee foofa, ñi mën a jël seeni matukaay ci sel bi, jël seeni matukaay ci saabu yi, jël seeni matukaay tamit ci li ñuy xoolee maanaam température mu nit ki. Su ko defee ne bu leen passé 12 personnes, jumaa yi di julli, ñooña tamit mën a wuutuwaale ña julli jiwul ñëpp, ñu mën leen a sowe. Loolu daal yaakaar naa ne comme nu ne essayé nañ ko te bët bu set kaa yi gën a dolleeku, jàppoon naa ne ci baax ak Yàlla bu suñu borom xam-xam yi boole woon ak waxtaan wax ko tamit ak état bi, buñ ci àndee ñi bokk def ko, ñi essayé, Yàlla mën nañu ci dimbale ci kartanam, mën nañu ci dimbale tamit ci sañ-sañam. Te ñu xam ne jàngoro ji moom ñun ñoo ko fi indi. Bu ci kenn kenn génnee sa bopp di ci dugal sa morom, bàkkaar rek moo ñu ko yóbboo, bàkkaar yu dul jeex yoo xam ne kenn ku ci nekk am nga ci responsabilité.
Bàkkaar a bëri ci ji jamono ba boo xoolee gis mënoo ñàkk a xool. Bàkkaar bëri ba boo dégloo dégg mënoo ñàkk a déglu. Bàkkaar bëri ba boo tegee sa loxo teg ko ci te mënoo koo téye. Bàkkaar bëri ba boo xuusee dox ca te mënoo téye say tànk bank ko. Boo ne waxatuma, wala bàkkaar bëri ba boo waxee wax bàkkaar. Nga ne waxatuma, xoolatuma, déglootuma, doxatuma, ñu fekk la fa sotti la bàkkaar ba nga gën a tooy ki doon wax ak a xoolee ka déglu. Kon ay nal mafar? Te loolu bi ko Seex na Tijaan ni junji, jamono ju yàgg yàgg la. Foofu tey nag la jamono ji toll. Mu ne buñ teetloo foofa, tooy mënul ñàkk. Fexe leen ba bu ngeen tooyee, na ngeen fexe ba ut lu ngeen di weel seen yére yi mu wow. Ah, luy wowal yére yi, Seex na Tijaan yi mu ne sax leen ci istixfaar rek, sax leen ci salaatu ala nabi rek, sax leen ci laa ilaha illallahu. Ndax Yàlla kat ñaari garanti la joxoon yonent bi, nee na ko woon duma leen mbugal comme ni ñu corona bii feeg yaa ngi fi, ndax mbugal mu matale la. Waaye mu ne ko tamit soo fi neexatut, wallaahi duma leen mbugal feeg ñu ngi sax ci jéggalu Yàlla. Kon wasifa wi sax waruñ koo bàyyi, nañu soril géew yi, comme gaa yaa ngi def seen réunion yi ca fu nekk, waaye dañuy wax ne rek nañ jël matukaay bi soree. Ñun tamit nañ wasifa te soree rek, tey tudd Yàlla lay jéggalu. Wa maa kaana laahu li yuazibahum wa maa kaana laahu muazibahum wa hum yastaxfirun wa maa kaana li yuazibahum wa anta fihim wa maa kaana laahu muazibahum wa hum yastaxfiruna. Su ko defee istixfaar booba bu ca ñenn ña nexee, mën nañoo yóbbuwaale ña ca des, ña ca newul ñépp. Waaye buñ toogee réewam lëmm, xëy ñu def wasifa, gontu ñu wasifa wuñ, julli wuñ julleeg mbooloo, julli wuñ julleeg jumaa, dajee wuñu jàng alquran, daara yi ci bëri ñu ne nañ leen tëj, delloowaat leen, te mënoo téye xale yi. Te pourtant ñiñ bëgg ñi tasaaroo tamit ci dajee rek la ñuy mujj. Même buñ xëyoon tasaaroo, kenn ku ne dem xëyi, xamoo loo indi xaale. Ñun ñëpp ay bokkaat tamit duggaat ci biir kër gi, bu boolu añ bi tegee ñi añ ko. Moyen amul ñu ci ëpp. Kuddu gi nga reeree tey, bu subaa sa morom moo ciy reer. Kaasu café bii nga naan ci kaas bi, bu liggéey sa morom moo cay naan. Moyen ak doole juy tax kenn ku ne sa kaasa bopp, sa maanaam sa kuddu bopp, ma ne sa boolu bopp booy lekkee, boo jëleen société bi bu ñëwee 100 nit, 90 ya mënuñu ko. Bu ko defee nag kon jàngoroy saahir ji nañu dem jëlee ko ca faju ji ko ci hôpitaux yi, moom lañ am. Waaye jàngoroy baatin ji nañ dem fajoo ji ko ci hôpitalu Yàlla yi, muy jàkka yi. Matukaay yi nga xam ne tamit moom la médecin yi seen xam-xam màcc ci, nañ koy déglu te di ko respecté. Waaye matukaay yi nga xam ne médecin wu Yàlla yi di atibaullaahi, di ulamaaw yi, yooye ñu joxe tamit nañ ciy bàyyi xel. Te mooy sax ci istixfaar, sax ci salaatu ala nabi, sax ci laa ilaha illallah, sax ci raxas xol yi, sax ci jàng alquran, sax ci julli julleeg mbooloo, di julli tamit julleeg jumaa. Yooye buñ ca nekkee rek, Yàlla mën nañoo dimbale. Nañ jël suñuy matukaay rek. Wax dëgg Yàlla, oto yi yaa gaa yaa ngi fay dajee, wàññil ngeen oto yi ci genn wàll ga. 30 nit ñu ne nañ def 15. Jakarta yi ngeen wàññil leen, ñaari nit ngeen ne nañ def benn. Marché yi ngeen ne nañ ko wàññi. Entreprise yi ñu doon liggéeyee tamit terewul ma ngay dox, waaye dañoo wàññi. Wàññi tamit tabaarakallaahu tata yi ak njaganjaay yi. Waaye waay waay, ngir Yàlla nañ wàññil jàkka yi tamit, te jël matukaay bi. Jàkka yi ñoom fu doon million di jullee, wala 100 000, wala junney nit, wala 500, ñun daal 13 personnes rek lañ laaj. 13 personnes du ngeen ñu ko joxee rek, alhamdulilahi rabbil alamina, ñu continuer. 13 personnes nag ngeen jël ci engagement ne chef de quartier bi wala borom dëkk bi responsable nga ci, ilimaan ji responsable nga ci. Yéen fu nekk, gox bu nekk am na police boo xam ne ci lañ aju, police booba nekk fa tamit responsable nga ci. Jël matukaay yi ci sel ba, jël matukaay yi ca raxasu ya, jël matukaay yi ca sore ya. Su boobaa ci baax ak Yàlla ak ci yërmandeem ak jàkka xam lim mën a rôle bi mën a suyee ci jullit bi ak ci jafe-jafe, Yàlla mën nañu cee génne. Julli juróom yi jëru ko, julli juróom yi moom wàññi woon na boppam ba pare. Ndax fii 100 jàkka yoo fi gis fii ci réew mi, 70 ya, wallaahi bu la fa tàkkusaan fekkee lu ñaareel mënuñoo am benn sàppe. Bu la fa julleeg fajar fekkee ñaareel mënuñoo am ñaari sàppe. Tusubaar moom waxi nopp, tàkkusaan waxi nopp. Kon nag su boobaa kon waxtu juróom yi ñoom wax dëgg Yàlla wàññi nañ ba pare. Beneen bi ci tegu tamit, gox yi nga xam ne corona ba yeggul fa te seeni nit ñi tëj nañ leen ba pare, kenn duggul, kenn génnul, dañ ci continuer, d'accord nañ ci, waaye nañ leen bàyyi ñoom kay ñu julli jumaa normal, nañ leen bàyyi ñu julli juróom yi normal, ñun amuñ benn problème. Même boo leen teree dajee ci julli jumaa ga wala ci julli juróom yi, ca dàttee la ñuy dajee buñ paree di waxtaan, ñenn ña dajee fa di damee, te loolu mënoo ci dara, dara nga ci mënul. Même boo leen woon tamit bu leen dajee ci dàtt yi, bu leen dajee ci nàngam, buñ paree ci kër yi la ñuy dajee.
Kër goo ci dem ci àll bi, ñaareel 30 nit mën nañ faa fanaan. Fa force ñooñu tamit danañ daje. Comme nag fépp foo xam ne jàngoro ji yeggul fa, Yàlla dogal na maanaam cercler nañ leen ba kenn duggut, kenn génnut, te ñooñu tamit wóor nañ ne kenn ku ama jàngoro amu fa, nañ continuer, ndax ñoom seen jumaa yooya mën nañoo sowe sax ñeneen ñi nga xam ne amuñu loola ñu am. Waaye nag du ma leen tere, yéen a ngi ba te bu reer jotee ñu dajee ca bool ba, mënoo ko tere. Bu reer jotee ñu dajee fa, bu ndékk jotee ñu dajee fa, bu bëccëg jotee ñu dajee ci dàtt yee toog waxtaan ba ngoon jot, kenn ku ne dajee, ñenn ñi dajee ci seen lal ya ñuy tëdd. Am na ci benn kër yoo xam ne sax benn néeg bu ci nekk lu mu néew ne juróom benn nit, ñenn ñi 10 nit ñoo fay fanaan, amuñu moyen. Su boobaa nit ñi dëgg-dëgg teqale leen 100%, kenn rek ko man, mooy Yàlla. Kañ la koy def tamit? Bu nit ki deexee mu séparé leen nag 100%, kenn ku ci nekk dugg ci sa biir bàmmeel, doo ko bokk ak kenn lu dul sa jëf ji nga xam ne moom nga doon jëfee. Kon nag jël matukaay yi baax na ci saahir, waaye jéem a jël matukaayu baatin ni ci sariya tamit mënul ñàkk. Buñ ko defee rek Yàlla mën nañoo xettali. Lii lem nag ñoo ko fi indi rek. Bàkkaar yi bëri ba xeet woo wax ak bàkkaaram, maanaam kàcc gi nekk rek ci àdduna bi, ci fen, ñàkk wax dëgg, moom kenn rek mën naa andi corona bi. Waxuma la soxorante gi nekk ci xol yi, waxuma la iñaan gi, waxuma la parparloo gi, waxuma la mbër-mbërlu gi, rëy rëylu gi, waxuma la xoote maqaama yi, waxuma la naan sàngara si, waxuma la fecc mi, waxuma la góor ak jigéen ñi nga xam ne ña ngay jaxasoo, waxuma la tamit liwaat muy góor jigéen gi ci àdduna bi tey. 4000 nii rek ñoo fi njëkkoon nekk di góor jigéen, Yàlla tukkal seen àdduna ca niti Luut ña. Waaye tey li fi nekk ci ay góor jigéen ëpp nañ 40 millions. Ñenn ñi dem ba yoonal ne góor ak góor mën nañoo sëy, jigéen ak jigéen mën nañoo sëy. Ma ne de ka ca gën a ñàkk fayda mooy sa moromam jëkkër def la jëkkër, yow kenn gënu laa, sa moromam jëkkër def la jabar, kenn gënu laa doxadi. Jigéen ak jigéen di sëy muy sixaaq, góor ak góor di sëy muy liwaat. Loolu lekk, loolu rek bu doon bu benn mooy Yàlla amutoon ci kaw suuf, maanaam boobu rek mënoon na fee indi, maanaam moom kenn kese mënoon na fee indi corona bi. Saaga gaa yu baax yi, di yàq seen der, fu wax ju bon yëkkati ko nga teg ko ci kaw gaa yu baax yi, loolu rek tamit mën na fi indi corona bi. Waxaguma leen ak njaalo gi, njaalo gi xale yu ndaw yu juddoogut ci ay góor ak jigéen di njaalo, ñii que ña ngi koy jàngee ca ba ñuy nekk ca école ya, amaguñu certificat, ñenn ñi amaguñu brevet, foofu la ñu commencé di taamu di wut ay far nekk ca. Ñenn ñi ay mag lañ, ay mukallaf lañ, ay kilifa lañ, saytaane seen bakkan man leen, ñi topp ay xale yu ndaw yu amul 15 ans di leen violer. Ñenn ñi jël ëmbal leen ba ëmb ba am, loolu doyoon na bàkkaar nga far ray ko. Ñenn ñi nekk seen bakkan topp ko, amuloo jëkkër wala amuloo jabar ba xëy ëmbal doomi jàmbur, mbaa yow ñu ëmbal la, doom ja juddu nga daggate ko dugal ko ci saako. Loolu corona mënuñoo ñàkk daal. Li fi nekk ci ak mooy Yàlla kenn mënu koo wax. Mbooleem mooy Yàlla yi nekkoon ci xeet ya ñu jiitu woon, mu partagé woon ci ñoom, tey ñun ñëpp dañ koo dagale ci xeetu yonent bi di daagoog moom. Wallaahi bu taxutoo nag jëm.
ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة ودفاع.
يا